Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Maa ngi koy nuyu. Liiru. Man maa ne Reug Reug. Barki su ko Sa Thiès daane ma lekk xaj. Waxoon naa la ko ci guy gi nga weddi ko.
Ma ne kon di nga lekk xaj laa.
Waaw, dégg li ma la wax, barki Serigne Touba Mbacke, billaahi. Waaw.
Ma ne la kon di nga lekk xaj.
Waaw. Yow fi ne nii, yow kañ nga ko jox?
Damaa toogul rek, damaa toogul rek, dama tukki woon.
Tukki foo demoon? Yow barki démb ñu ramassé nga naan damaa tukki, doo bàyyi sa wax. Yow gis nga sëñ yi ngay def nga war a bàyyi. Xam nga ñun di dañu ramassé woon, ñoom Aziz Ndiaye la jëli, ñun xam nañ lépp. Waaw yow.
Yow xam nga ko ñuy ramasse ramasse ramasse.
Combat bi du ci wax de.
Waaw mooy ramasse.
Laaj ko.
Nee na ñemoo wax ci combat bi.
Comme man ko suñu ko combat.
Dafa tiit, dafa tiit. Gris Bordeaux ñu ñëw. Gris Bordeaux ñu ñëw, sama xarit, sama doomu ndey Gris Bordeaux. Le président de tous les Gris Bordeaux Eumeu Sène, sama xarit, sama le président de tous les lutteurs en activité.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Yaa ngi tooñ nag de.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Yaa ngi yow bari Balla Gaye dafa am lu mu amel waa Guédiawaye.
May la.
Billahi gi non, fan yii dama ànd ak Amath dem yóbbu ko dindi Gris Bordeaux. 3 heures laa ko fekk, dañu dem ñun 3 heures lañu egg dindi, mais fekk nañ Gris Bordeaux yeeg 5 10 tours avant ñuy ñëw.
Déedéet kay.
Ñaq tey xib état bi ma gis ci Gris mosuma ko gis.
Mais liiru.
Yéen ñaar ñëpp ci pot.
Non, Gris Bordeaux baax.
Yéen ñaar ñëpp.
Ak Eumeu Sène sama doomu ndey. Dégg naa Eumeu Sène a koy jàppale sax ci contact yi.
Njuuma noo sant mën a wele.
Nga ni?
Njuuma noo sant mën a wele.
Waaw, loolu bu ma sant waaw.
Li ñu fi yegg Gris Bordeaux yëpp.
Waaw.
Tey ngay taxaw di wax lii.
Lan laa yekk Gris Bordeaux? Ay Gris, yàlla la tiim de sa digganteeg yàlla. Yow lan laa ma si yekk Gris Bordeaux?
Yow nga ne Gris day coos tànk yi baaxul.
Ay Gris tey la àjjuma, yàlla la tiim de.
Ah yaa.
Man fan laa la ma waxee Gris day coos? Man maa la ko wax. Yow yaa ma ko wax korog Demba Diop, yaa ne ma kii Balla da koy daan ndax day coos, yow yaa ma ko wax.
Yow may la. Yow daal.
Yow gis nga yow Gris Bordeaux, man amuleen ak man bés, man sama bés ak yéen 2023 la, lijjanti leen seen Gris Bordeaux bii.
Waaw.
Waaw.
Loolu dégg ko lijjanti.
Waaw, ndax Gris mii ma gis. Billaahi, ah Gris mii ma gis day man moo ma ko wax keroog laa fekk kër Ama Sène mu toog, ñu yëkkati xaalis bëri moo ko Ama Sène di jox ma.
Yow jàppoo ko noonu rek, yow ku lay jox rek jàppoo ko noonu.
Ah
jàppoo ko noonu rek, ku lay jox rek.
Waaw, wuy ma. Xam nga Balla dama ko yërëm.
Loo koy yërëm?
Barki dem ci la jógee ci Bombardier dalaat ci Gris Bordeaux ah.
Yërëmal sa bopp.
Man nan laa yërëme saa bopp?
Yërëmal sa bopp.
Yow da ngaa tiit de, wóor na ma ne ay gàllaaj nga wuti. Ñun xam nañ lépp, yaa ngi Guinée Bissau.
Xaw ma de, yow de sa yoon nekk fu ma ne.
Wax doo wax fi nga ne de, barki Serigne Touba doo wax fi nga ne.
Loo ko xam de.
Man ma booy nañ ma romb nga aéroport jël oto jël fol foofu. Man leen kii États-Unis la jóge bu yàggul. Ñun xam na ni yaa ngi Guinée. Ndax combat bi sànni tàccu, combat bi sànni tàccu la ci yéen.
Waaw, baax na.
Waaw, combat bi cey Gris Bordeaux, cey Gris Bordeaux, cey Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu waa sañ ñëw rek tuus. Baram bukki ah nga ni
Li nga wax gëmoo ko sax.
Lu tax gëwuma ko?
Parce que sëñ Bamba li nga
Yow xam nga seytaane ko boo taxawee ne man maa ne Gris Bordeaux day coos, yow waxoo dëgg, barke Sëñ Tuubaa waxoo dëgg.
Léegi yaa ma ko wax, yaa ne ma tànk yi baaxul, yaa ma ko wax. Yaa ma ko wax.
Sa diggante ak yàlla.
Leneen.
Sa dig yow nga
Dimbali waay, yow toogal foofu rek.
Seytaane bi nga doon.
Sa yoon nekku ci.
Seytaane nga yow.
Waaw merci, yaa ma gën a nekk saytaane téeméer yoon.
Mais liiru xam naa vidéo génne di nga seetaan ma dinañ fa ñëw seet si la. Incha allah naa la woo après.
Bu vidéo bi génnee.
Waaw.
Combat bi ma combat Sa Thiès maag Lirou Diane la.
Yéen a def spécial.
Waaw, combat Khadim Ndiaye Lirou Diane la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gaston su bëggee.
Waaw.
Su bëggee laa wax de.
Waaw.
Avant Sa Thiès ak Reug Reug. Ma jàpp ko moom du ma ko daan ba pare, Sa Thiès ñëw jàpp Reug Reug du ma ko daan.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke waxoo dëgg.
Ay ca bismillah.
Billaahi kon ngeen am ñaari defet, barki Sëriñ Fallu Mbàkke ak ajjuma ji, billaahi wallaahi tallaahi ak li ma ci Sëriñ Tuubaa yàlla bu ma ko am, kon ngeen yóbbu ñaari defet. Waaw.
Loo nga yaakaar rek.
Waaw. Waaw, baax na, lu dul dëgg du yàgg. Gaston ngi lay dégg, nañ dem.
Waaw, baax na.
Ah mais mën nañ jàpp ni ko combat boobu léegi mu taxaw de, liiru Xaadim Njaay.
Barki Serigne Touba Mbacke dama koy rey.
Da ngay rey liiru.
Billaahi dama koy rey, barki Serigne Touba Mbacke dóor mun a këpp.
Yow dimbali ma doo rey kenn.
Barki Serigne Touba Mbacke dóor mun a këpp.
Yow billahi li yow li nga ma yekk lépp maag sama rak sama doom Reug Reug di ma la xiife xamoo ko sax barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Dama la ni Reug Reug xiife, ni Reug Reug xiife Sa Thiès noonu laa la xiife yow.
Man tamit ni ma la xiifee yow.
Doo wax Sa Thiès de, doo ci boole Sa da ngaa tiit, daa tiit, daa tiit.
Mais père, liiru du mbër mi ñuy dóor mi
Mais tuddul Sa Thiès, dafa tiit, laaj ko.
Billaahi di nga lekk xaj yow.
Barke Serigne Fallou Mbacke léegi damay wax. Boole naa ci xaj ak mbaam, mbaam sëf.
Kon de di nga lekk xaj, di nga lekk mbaam.
Barke Sëñ Tuubaa yow yàgg nga ko lekk. Doo demee États-Unis barke wax nañ ma lépp.
Waaw baax na, man fi mu ne dama nekk fi damay wax ak kii. Waaw.
Ah liiru, après daa la woo incha allah. Mais père, wax dëgg yàlla tey moom kontaan nañ trop, ñoo ne nga dalal ñu waxtaan bu neex dugg si làmb yi yëpp.
Nga tamit Gaston Production maa ngi ciy doog a wax. Te moom suñu père la. Dafa yokk làmb mais yàqul. Kon rafet na boo ñëwee man dalal la ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Ndax lii suñu alal la quoi. Mbër yi rek ñoo ko moom. Gaston buy def lii pour lu développer làmb rek ci lay dox. Xam nga. Kon franchement tey boo ñëwee fii, yoon la ma dalal la ñu waxtaan. Kafre génne.
Non, loolu faa ñu seere ko parce que démb naar daf la woo rek ngeen ko amul benn Far yàlla nga am dese si diggante
problème. Waaw, loolu mooy àdduna. bi. Sama yaay ji gaañu yaa ngang jóg. Mooy kër gii la. Waaw, kon nga gis nga baas baa ngi nii ci kaw. Kon nga xam ne àdduna lii rek lañ ci am. Ñun ñëpp père suñu père la. Man dama ne Pa Abdou Fall mooy suma xarit àdduna ak alaxira, mais père Gaston day suñu père boo xamante ni maanaam li ñuy ngeen ñu baal ma ci wax du hypocrite. Gaston lu mu la bëgg a wax da koy wax, maa ngi moom a yem.
Dëgg la.
Xam nga su pare pare na ci. Xam nga ba pare nekk di développer làmb. Xam nga kon kooku duñ mën lu dul ñaanal ko, jàppale ko, yàlla defal ko jàmm quoi.
Amiin amiin, kontaan nañ bu baax di gërëm waa Caaro gi yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan yàlla aussi Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg am. Di jëm combat yi ñu digbal muy Balla Gaye 2 Gris Bordeaux le 7 août incha allah. Dimanche le 26 tamit Petit ak LP production c'est Ada Fass ak Coly Faye 2.
Coly Faye 2 di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Yu war a bëre.
Waaw, yi am
di ñaan yàlla defal leen jàmm, Coly Faye yàlla may ko ndam ndax moom laa maay indi, maa ko indi suba.
Yaa ko indi ba booba kon incha allah. Ñi ñaan yàlla ñoom ñaan ñëpp yàlla defal leen jàmm, que le meilleur gagne. Di sant bu baax di gërëm a naar mi ma àndaloon tey fii ci Thiaroye. Di sant aussi di gërëm supporteru Reug Reug yëpp, supporteru Thiaroye Ak amateur lamb yëpp.
yëpp, waaw.
Di si mel ni waa diaspora bi ñëpp nga xam dañuy suivre lamb.
Ñooñu moom dañ leen di ñaanal yàlla rek. Yàlla defal leen jàmm. Diaspora bi ñu nekk Europe, États-Unis, Afrique, ñoom ñëpp. Yàlla leen yàlla defal jàmm ndax ñoom ay amateur lamb moo leen di wéttali quoi. Kon tey bu Gaston defee lii, wax dëgg yàlla ànd ceeg sponsor bu mag bi, sant yàlla la quoi. Kon Gaston yàlla na ko fi yàlla jàggal daal.
Père, xam naa dañ def sa benn spécial live Instagram man ak yow, comme ça waa diaspora mi la bëgg a gis.
Gis, waaw.
Ñuy bëgg a waxtaan.
Ndax loolu dañ ma koy laaj nag chaque jour. Waaw, loolu pare may naa la ko yow heure boo bëggee rek.
Incha allah.
Nga ñëw ñu def benn Instagram.
Incha allah.
Ñu wan leen ni diaspora bi am naa fay nit, am naa fay soppe.
Dëgg la.
Yàlla leen yàlla defal jàmm.
Amin amin. Kon mbokk yi loolu la woon tey ñu waxtaan ak Père Khadim, mu dalal ñu dalal bu rafet, waxtaan ñu làmb, waxtaan lépp. Kon gars yi ñu ñaan jàmm Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm. Di gërëm baax encore une fois équipe Gaston Production bi yëpp, di gërëm Naar mi nga xam ne chaque instant, chaque jour pas bu boobu war day am contenu ah.
Mooy coordonné affaire yi.
Waaw, vraiment muy noonu daal. Di ñaan yàlla, yàlla defal ñu jàmm, liggéey bi li ñu si ut yëpp yàlla defal ñu Waaw, yor caméra bi, gis nga muy nit ku baax aussi quoi, ku wàcce boppam di ànd ak ñun di liggéey liggéey bi rafet.
mooy coordonné ba pare yor caméra bi.
Di gërëm équipe bi yëpp ah, Gaston Production, ku si mel ni Mor, ñoom Père na ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar sama gars yi waa Instagram bi, ku si mel ni Serigne Diour ah, ñoom ñëpp gars yi, Cheikh Nassi maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee Laybar doomu Pikine, gars yëpp maa leen di bëggee. Matar Niass maa ngi koy bëggee, Mohamed Boy, gars yëpp, Jaw Fara, Jaw Faram Boy Ñaa kooku maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, Jaw Fara quoi. Di gërëm bëggee aussi Sa Touba, waa ju baax, bu baax, ñu koy bëggee bu baax.
waaw, bu baax Sa
Kon gars yi jàmm xewal, à la prochaine incha allah, jaa ngeen jëf.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb.